طبيبي قريب هل سقا.
Te dugg naa si wanag, génn naa, duggaat si waañ, ma ne xaaral ma teg ko fii.
Xaaral ma teg ko si kaw baat
Parce que boobu dafa am naaj te damay bañ melentaan yi màtt.
Oh, nga ñëwante ko teg ko si kaw baat bi.
Ma teg ko nii de. Xëcc na kocc bi ànd ak moom.
Xëcc kocc bi ànd ak moom.
Waaw, kocc bi dafa amoon ndox mu kocc bee ko yóbbaale.
Mbokk internet yu 5M TV Sénégal, jërë ngeen jëf ci ànd bi.
Tout tànk bu am 8 weer lañu daal di fekk mu faatu ci ab bassin nag seen biir kër la mbir mi xewee. Vidéo boobee sax suñu nattango yi di waa Dakar Actu ñu ngi koy rek daal di tasaare kon ci réseaux sociaux yi. Yaayam nag moomee di Abdourahmane Ndiaye mi faatu daal di nay addu ci mbir mi ak na mu demee, mu daal di koy teg rek fi nga xam ni moom mooy ci biir kër gi. Ginnaaw lu ñeel kon bi mu rek bëggee dem ca wanag ya, ba mu delsee nag mu ni dafa dellu rek di dem ca waañ ba di ko defaral ngir mu lekk. Ginnaaw googee kon la xale bi rek daal di uutu pan bi nga xam ni dafa feesoon dell ak ndox. Mu jàppoon ni kon loolee sax nekkul danger ca moom wala nekkul ay jafe-jafe bu mu koy jural, waaye mu mel ni sax kon nag dafa mujjee soppeeku nekk jafe-jafe, ndax xale bi daf ko yuutu rek daal di dugg ca biir nag te fekk mu fees dell ak ndox. Moo waral kon xale bi dafa mujj sa faatu ca saasa ndax ndox mu bare bi nga xam ni moom la fekk ci biir bassin bi. Ginnaaw googee nag ndaw si delsi nag, ndekete bay wëy na mbuus, fekk na rek doomam ji faatu, mu daw dugg ca nag néeg ba ndax tiitaange loolu. Waaye nag ñi nga xam ni ñoom ñoo bokk nag ci kër ga, bokk ci famille bi, dañuy wax ni rek kon moom moo daal di faat doomam ji tey. Lu ñeel kon jëm rek ci fi nga xam ni foofu la ko tegoon te foofee wóorul dara, tax na mu dugg nag ci biir ndox ma daa ba daal di faatu, moom mi nga xam ne 8 weer rek la daal di am.
Waaw, ñun xam nañu quoi. Moo tax man la dafa am yoo xam dafa diis, ñun ñoo ko ci.
Ah mais lii am yow mënoon nga ko wax bu yàgg, lii ndogal la. Ndogal la.
Mais dafa diis na.
Dafa diis, metti na.
Moo tax man la.
الشمل جامع وذا الحبل موصول فما الوصل.